Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Bu ma joxee ma wooteel ko war na. Waaw, di woo waa Pikine yëpp. Ñu ñëw jàpp si, xam nga nekk tamit moom mbër la. Moom mbër la. Démb rek si tournoi bi football na. Démb si tournoi bi ñoom presse bi rek.
Waaw, gis naa ko ci équipe ñoom Prince.
Kii mbër bu mag la. Waa Pikine dañ ko teel a teg fu kawe. Ndax doyam. Loolu même Yàlla la. Di woo waa Pikine nag, képp kuy takk ngem. Demba day fa war a génn dimanche. Wala jàkkaarloo mbaxal bi. Fii Touba Seras. Na ñëpp ñëw, ñu ngi woo ñëpp. Di woo ñoom Jéego. Di woo Kañi, Tafa Kañi. Di woo jeune Pikine yëpp ñëw jàppale Demba. Di woo Saliou borom yàpp bi. Saliou moom fii la affaire bi baaxee. Ndawal bu baax, ndawal bu bees lay defar.
Mais Pikine du ma dem te laaju ma la sa digganteeg Demba, parce que dañu gis ni nga koy encadré, macha Allah, mu nekk. Mais Demba, lu tax bëggul ñu wax ci seen digg? Mais lii mënut a ñàkk, dañoo gis Pikine di la encadré.
Non, Demba dafa ma bëgg bëgg boo xam ne sax kenn bëggul muy wax sama diggante ak moom. Loolu moom xale la, xam naa dañ ko koy may rek. Ndax ku nar a wax sama diggante ak moom sax, wala ngay wax lu ñaaw, wala ngay wax leneen, dina la wax sa bopp wala mu jóg bàyyi la. Waaw, loolu nag ndaw la. Maa Demba jotewuñu dara, xëy na dañuy ambiance nii rek ak ros moto la ma siy jënd.
Dëgër na bopp.
Non, Demba dëgërul bopp.
Neex naa digal.
Ah ne non, xaw na dëgër bopp nag.
Dégg naa ñemewut entraînement.
Non, Demba moom ñëwul entraînement nag.
Ñemewul entraînement.
Non.
Pour lan loolu ngeen ko ciy seetaan?
Non, kii patron boppam la.
Mer na de.
Non, kii du maire, Baye Fall la.
Macha Allah.
Baye Fall la.
Am na solo, kontaan nañ.
Waaw, ñoo la gën a bég.
Jaajëf.
Di wan nag càppaacoli bi ñibbisi na, borom dëkk bi.
Boy Niang.
Ku am avènement bi yow nga gaaw ko jaay balaa dëmm yi di génn. Buñ génnee rek teppi télé bi.
Ah.
Lii loolu ragaluñ loolu.
Le premier janvier.
Alwaxaa bi nekk borom dëkk bi ñëw na.
Kuy alwaxa bi?
Alwaxaa bi mooy ñaari alwaxaa ñoo am si làmb ji.
Kan ak kan?
Muy Franc, Reug Reug.
Mais.
Ñun ñooy neexal làmb, ñooy yëngal gem bi. Saa yu neexee dañ koy yëngal. Saa yu neexee dañ koy ne tekk.
Mais Parcelle dañuy bañ lool, nee nañ jamono ji ñoom ñooy làmb.
Àdduna du neex ba Parcelle doon làmb, àdduna day neex, Pikine mooy doon làmb. Ku bëgg a Pikine, ku bëgg a làmb, Pikine moo tax nga bëgg a làmb. Ñun nañ ñu jox cër, jox ñu respect. Lépp luy neexal làmb dañ koy def, dañuy jaay événement. Di leen xamal ne képp ku am événement laa, bu dul événement Pikine, nga gaaw ko jaay balaa dëmm yi di ñëw.
Balaa dëmm yee ñëw.
Ndaxte càppaacoli bi ñibbisi na, mi ngi si peegam. Loolu rek laa am lu ma si wax.
Macha Allah. Mais li ma jaaxal mooy État wu Boy Niang.
état bi yow. État bu Boy Niang.
Gisaguma Boy.
Loolu code la après.
Ah.
Loolu lañ siy toogaat waxtaan lu bëri.
Mais lan ngeen waajal Reug Reug? Parce que combat bi gis naa fi ko Pikine teg. Waa Pikine bëgg nañ combat bi.
Loolu li ñu koy waajal moo bëri, ndaxte alwaxaa da ngay xool noo tëjee gémminam. Te suñu mbër mi ngi si. Incha Allah, si kàttanu Yàlla, buñ génnee di nga xam ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Dégg nga Boy Niang lu mu wax? Ay moroom yabuñu ko ba ay magam di ko yeb. Nañ ko jox cër, wax na dëgg. Ay moroom kan moo fi yeb Boy Niang? Ay magam kan moo fi yeb Boy Niang? Lu si kanam réew li bët. Barki Sëñ Fallou, nañ takk rajo yi di wax. Man damay laaj rek, xam la laa yeewaale. Caare xanaa amul influenceur yi gën di wax pour jaay làmb ji.
Waaw, dafa mel ni xaw na des.
Caaroy, Reug Reug alwaxaa la. Tapet la.
Demba la.
Ci lii bi rek lay nekk di wax. Ñëwul ku. Fii la ko saakees dóor mu jébbalu. Fii la ko saakees jàpp dóor ko mu jébbalu. Te Boy Niang daa jàpp saakees du mu ko daan ko. Jàpp magam du mu ko daan ko. Du moromam si dara. Jàppaa cooli bee ñëw xanaa duy xool. Loolu ay waxaa nga yow.
Am na solo. Mais.
Ñëwul fii. Yow lu ma leen wax du ma ko nëbbu de. Yow yaag fanaa lu ma leen wax si internet du ma ko nëbb, mbër yëpp mën naa leen suturaal. Waaye yaag fanaa mbër yëpp yéen a si gën a réew. Ku leen ko waxul dana ragal yaa Mbër yëpp.
Non, yaa ngi leen di dépassé.
Dëgg.
Yow ñii lu raw dépassé lan la war a def.
Wax dëgg la.
Ñii lu raw dépassé la ñu def.
Daa mel ni da ngeen a jàppal Franc mer ci lam doon wax Eumeu Sène.
Reug Reug bu toogee naan Pikine ku fi tax ngeen moo dàq bëre, loolu ku ànd ak xelam du ko wax. Ñii bu may wax si ñoom sax sama xol day tàng.
Am na solo, mais message bi Demba lancé am na solo de.
Waaw, l'essence bi Demba lancé wax na dëgg. Nate boo respecté wu say mag, ay xale duñ la respecté.
Dëgg la.
Moo tax Demba mënu leen respecté. Ndax dañoo respecté wu suñu magu Pikine yi. Kon ñoom bu ñu leen respecté rek, Demba mën leen respecté. Voilà.
Franc Ama.
Franc Ama, loolu lu suñ kanam la ñoo ñu toog waxtaanee ko.
Mais ana mu ana sel bu ndaw?
Mi ngi suñu xom di liggéey.
Di waajal.
Di waajal, waaw.
Mais am ngeen bis nag Pikine, nan waxtaan.
Ay xale lañ, dañuy foo. Ay xale lañ, dañuy foo. Ah. Ay xale lañ, dañuy foo. Nga bëgg a doon.
Mais combat bi ngeen am François Gomis, 13 combats, 13 victoires.
Gën ko teppeeku, gën ko yàqu.
Yow ba ñëw fi saaga sanday léegi léegi te waxoo ko dara. Isa yow da ngaa baax rek. Wala gën a dof rek.
Franc Ama.
Ah, loolu nañ ko toog waxtaanee waat ko.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Bëgg waaw.
Maa ngi wax waa Caaroy tamit ñu xam ne càppaaculi bi dikk na de. Ñibbisi na.
Boy Niang ñibbisi na.
Borom dëkk bi ñibbisi na. Te le 1er janvier ñu xam ne dëmm yi dikkati na.
Ah.
Voilà.
Mais le 26 février nag.
Le 26 février. Loolu amuma lu ma si wax ndax du sama combat, bëréew ma si, sama yoon nekk si.
Mais Ama moo ciy bëre.
Nga ne?
Ama moo ciy bëre, Ama Franc.
Non, pour man Modou Lo kii la Siteu.
Modou Lo Siteu, loolu le 24 novembre.
Non, le 26 moom. Dañ koy tàngal rek, sangaase dagg sa yaram muy daw rek.
Ah.
Waaw.
Mais njaago bi mer na.
Waaw yow. Ñun ñoo gën a doon njaago.
Li ma jaaxal li ma jaaxal, 30 secondes la may Ama, 30 secondes.
30 secondes. Ñun may nañ ko une minute seconde.
Une minute.
Seconde lañ ko may.
Benn seconde, une seconde.
Bu ñëwul ñu fekk si ko.
La ngay wax waa Pikine, ñu bàyyi la nga woote ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci bis bi.
Waa Pikine maa leen wax ñu ñëw xaar ndam bi rek. Waaw, ba pare maa ngi woo ñëpp. Di woo ñëpp tamit. Ku lim da ngay juum. Maa ngi woo ñëpp. Gërëm bi moom dama koy jox Pikine Dakar mu gërëm.
Mu gërëm.
Waaw.
Pikine nee na yow lay jox nga wooteel ko de.
Waaw, dem bu ma joxee ma wooteel ko war na. Waaw, di woo waa Pikine yëpp. Ñu ñëw jàpp si, xam nga nekk tamit moom mbër la.
Téléphone bi.
Moom mbër la. Démb rek si tournoi bi football na. Démb si tournoi bi ñoom presse bi rek.
Waaw, gis naa ko ci équipe ñoom Prince.
Kii mbër bu mag la. Waa Pikine dañ ko teel a teg fu kawe. Ndax doyam. Loolu mayum Yàlla la. Di woo waa Pikine nag, képp kuy takk ngem dem day fa war a génn dimanche. War a jàkkaarloo mbaxal bi. Fii Touba Seras. Na ñëpp ñëw, ñu ngi woo ñëpp. Di woo ñoom Jéego. Di woo Kañi, Tafa Kañi. Di woo jeune Pikine yëpp ñëw jàppale dem. Di woo Saliou borom yàpp bi. Saliou moom fii la affaire bi baaxee. Ndawal bu baax, ndawal bu bees lay defar.
Mais Pikine du ma dem te laaju ma la sa digganteeg Demba, parce que dañu gis ni nga koy encadré, macha Allah, mu nekk. Mais Demba, lu tax bëggul ñu wax ci seen digg? Mais lii mënut a ñàkk, dañoo gis Pikine di la encadré.
Non, Demba dafa ma bëgg bëgg boo xam ne sax kenn bëggul muy wax sama diggante ak moom. Loolu moom xale la, xam naa dañ ko koy may rek. Ndax ku nar a wax sama diggante ak moom sax, wala ngay wax lu ñaaw wala ngay wax leneen, dina la wax sa bopp wala mu jóg bàyyi la. Waaw, loolu nag ndaw la. Maa Demba jotewuñu dara, xëy na dañuy ambiance nii rek ak rus.
Waaw, loolu la eh. Waaw, lu mu demee nii lan la, lu xew eh? Non, bàyyi ko mu lekk. Eh Demba, doo bàyyi tooñ yow. Eh waaye li mu naa koo gis jeex na eh. Non, wuy ma, atel atel ma Demba. Woo pop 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 pop. Waa lii lan la? Mbaxal gi. Demba, bàyyi tooñ. Demba, Demba, doo bàyyi tooñ. Demba. Woo pop eh, taxawal eh, taxawal. Demba, kaay. Mbaxal gi ñëwal, kaay. Demba, Demba, kaay, taxawal, kaay. Waa lii lan la? Demba, foo jógee? Foo jógee? Foo jógee ni? Foo jógee?
Kër Falaay.
Kër Falaay. Ñëw daanu si Seras. Daje fekk sa adversaire. Mais doo bàyyi tooñ, ñëw fekk booy bi teg palaat, xam nga ne danga koy nangu ci moom.
Bu moytuwul day jeex.
Bu moytuwul?
Palaat bi day jeex.
Mais bu moytuwul palaat bi day jeex.
Day dul waxoo la am yow. Waaw, day ko dul.
Non, wuy ma, na rafet. Eh, bu leen ma rey, lii la la taxawal mbaxal gi. Demba, bàyyi tooñ. Demba, bàyyi tooñ. Saa ngi lay tooñ nag.
Day tooñ, baa ko. Mais lu muy tooñ fii nii yëpp du fii.
Ah eh, yóbbu na palaat bi. Palaat ba dem na. Wóop pop pop. Palaat ba dem na, toppal ma ko. Toppal ma ko. La ilaha illallah.
Kër Fara nga dëkk taba du teg ko boy. Ay bandi. Li ñaaw palaat bi ba pare ma delloo palaat bi. Maa ko dimbale delloo ko palaat bi.
Yaay bandi.
Taxawal njël Demba spécial.
Yaay bandi.